5 fan rek des seen combat diggante ki nga xamante ni mooy Ama Neex nekk foofee ca Lébu gi Tëngéej ca ak kooke di Lac Rose nekk foofee ca Fass. Le 15 mai rek la ñuy war a jàmmaarloo foofee ca arène nationale. Mu doon combat boo xamante ni jamono ji combat bi jaay na boppam mbokk yi, ndaxte ki nga xamante ni mooy Ama Neex def na face à face ak Lac Rose. Mu doon face à face buy wane ni carrément combat boobu combat bu nar a neex rek lay doon, ndaxte ay kàddu yu bëri jub na fa. Waaye nag amateur yi yéy nañ ci yàbbi combat boobee rek. Mu nar a doon combat boo xamante ni ñaari mbër yooyee ku nekk rek dafa bëggaat ñëwaat si li nga xamante ni mooy arène nationale wala sax si làmbu Sénégal, ndaxte ñoom ñaar ñooñu dañ leen doon séentu si mbër yoo xamante ni suba rek ñoom rek ñooy dañuy bokk si mbëru VIP. Waaye nag mu doon combat boo xamante ni combat bu nar a métti la, ndaxte kii di Lac Rose ak Ama Neex ñaar ñooñu dañ leen fàtte woon si li nga xamante ni mooy si làmb ji. Waaye nag jamono ji ni ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ñoom ñaar ñooñee ba ñëwaat si li nga xamante ni mooy si làmb ji. Waaye nag seen face à face métti woon na loolu. Combat boobee nga xamante ni ñu koy amal le 15 mai bii nii rek ñu dëgmal, ndaxte ñëw na ba pare. Boo xoolee 5 fan rek moo des ñu jàmmaarloog ñaari mbër yooyee. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Ama Neex moom nag nee na dafa confiant, dafa am confiance loolu si làmb ji, ba sax dig na ñi nga xamante ni ñooy fansam li nga xamante ni mooy ndam li, ndaxte nee na moom rek moo ëpp doole te moo gën a fort ki nga xamante ni mooy Lac Rose. Waaye nag Lac Rose moomee rek comme ni mu ko doon defee rek bu njëkk, nee na maa mën, maa ëpp doole, góor du ragal. Nee na nag man duma ragal, kookee la Ama Neex wax. Waaye nag Lac Rose nee na góor du ragal, Ama Neex na ko man duma ragal. Kon nag mu nar a doon combat boo xamante ni combat bu nar a neex rek lay doon, ndaxte dinañ ci gis xeex bu bare bari. Ardo nag am na problème ci combat boobee, ndaxte boo moytul dina jug ak daanu. Waaye nag dinañ ci gis bëri pur, ndaxte ñaari mbër yooyu ku leen xam rek xam ne ay mbër yuy naxaate la. Kii di Lac Rose nag buñ ko gisee si làmb ji ba léegi du mbër buy arrière. Waaye nag Ama Neex moom leen rek lay bëree li nga xamante ni mooy stratégie, te stratégie boobee est-ce que dina ko bàyyi waaw wala déet? Kon pour mu am victoire rek wala ndam si combat boobee diggante moom ak Lac Rose, faaw mu utiliser li nga xamante ni mooy stratégie bu nga xamante ni moom rek lañ koo xamee woon, moom la daanee sax booy ñaaw. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Lac Rose moom rek ñëpp ko xamee mbër boo xamante ni dafa agressif. Kon nag pour mu am ndam rek faaw mu indaat li nga xamante ni mooy jikkoom buñ ko xamee woon, agressif, jàpp ay adversaire am di dóor ba ñu daanu ba ci suuf comme ni ko defee woon diggante moom ak Aliou Mané. Kon nag mu koy jàpp leen li nga xamante ni mooy combat bu dox ci diggante Ama Neex ak Lac Rose le 15 mai bii rek lañ koy amee foofee ca arène nationale. Ñoom nag def nañ seen face à face foofee ca 2STV. Kon mu nar a nekk combat boo xamante ni combat bu amateur yépp di xaar la.